Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Seexul Xadim. Fas yéene barkeelu ay bayiti ngërëm ngir bis bu màgg bu tedd bu kawe bi nga xam ne bépp dongab tarbiya rek waroon nga fee teew. Di santaat suñu borom bu baax a baax ci bis bi, ndax boroom ngërëm lañ koy defal, ki ko ko defal di nitug Yàlla ku kawe ku ñépp xam. Buñ teewee fii di ko fàttaliku, di ci sant suñ boroom, tawféex la ci ñun ñi, rawatina ñun ñi ko fekkee ñëpp ak ñi nga xam ne am nañ yéene ñëw te ñëwuñu. Ñu ngi ñaan liñ fi jëlee ci ngëneel, ci barke, Yàlla nañ ko tisaare ci bépp jullit, ci barkeb Sëriñ Touba, barkeb Sëriñ Saliou Mbacke. Di ci ndokkeel Sëriñ Saliou Dieng, di sunu waajur, di sunu baay, di ko ci ndokkeel bu baax a baax ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo teew ci bis bi. Ñu fas yéene barkeelu ay bayit yu néew ci ay xasida, bu ko defee jox Sëriñ Abdou Lahad Gueye mu mottali kàddu gi.
Ahmadu rabban kawno li'alana azamani min al-idabi walana. Ahmadu rabban kawno li'alana azamani min al-idabi walana. Sana jihati sita baqin asana li sahiri wa batini fasuna. Hubbilu wali nabi tabayyana waliya makhtaru qad hayana. Askuruhu sukran yasidu yaqana waliya la yuhdi qina. Bajalani munin karimun makana wa tayyaba rizqa lana wal maskana. Sëriñ bile ak mboolem ñi njëkkoon a ngëp ci moom, asal duñu maasum kenn, ñoo gën ku nekk ñoom. Sëriñ bile ak mboolem ñi njëkkoon a ngëp ci moom, asal duñu maasum kenn, ñoo gën ku nekk ñoom. Ku def Ibra Faal ak Seex ak Ibra Faati ak Sëriñ Madu Ndumbe kem dafay ndaw lu dof te juum. Ku def Ibra Saar ak Adama kii ma Baabu Géey, moroomi da di dof rekk buy say ne ñoo ko tiim. Ku def Abdurahmaan it moroomam ma Samba Jóob ba ci sireloo yaaram bi moo mata def ci buum. Ku wax lëf ci Falloo kii Basiiroo ki Mustafa, lu dul jàmm ku yiw alko tuubal te far ne xiim. Na ngay boole doomam yépp ak ñépp tagg yow ak ay sant, mbaa ngay noppi sab dénk ngoogu doom. Ku wax lëf ci Isaa Jenn ak Balla Faali Jeng, lu dul ñoo ko gëm seenub sëriñ yow dalal di miim. Te moona Suleymaan it, ku wax lëf ci ay mbiram, lu dul moo ko dis gor dib jullit réere nay meloom. Sëriñ Madu Géey jëmmoo itam bu ca wax lu dul ngorog diine ak saytu njabootam ci ab loxoom. Te moona Madun Mbay Njaay itam bu ca wax lu dul rafet njortu cib sangam ak ay ween ak sogoob. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin.
Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Sëriñ Saaliw. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax, di am mbégte mu rëy tey jii ci bis bii, di bisum ngërëm boo xam ne murit bu ci nekk war nga cee ndokkeel ki ko am ak ki tax mu am ko, ndax bagage la boo xam ne sëriñ bu yaatu la boo xam ne ak tërbiye mooy foor yoonu murit, mooy foor yoonu murit. Te tey jii ñu teew fii ci kër Baye Saliou Dieng. Baye Saliou Dieng nag, bu nu ko tuddee, xel dana dem ci Sëñ Balla Faali Dieng, waaye xel dana dem ci Sëñ Abdou Dieng, ndax moom adresse am daanaka Sëñ Abdou Dieng la, mooy ak tàmbaleem, mooy ak tëjam. Ci la tàmbalee te ci la yam, te doy na ko sëkk it, te xam nañ ko, te moom mi ko defal loolu it xam na ko. Kon day mel ni bis la boo xam ne moom da koy sant Yàlla, di ko ci sant moom mooy nag, ndax man lam yaskuru naasa la yaskuru laa, ku santul doomu aadama doo sant Yàlla. Te moom moomu nga xam ne kat mooy Cheikh Abdou Dieng Balla Fally, doonoon koo xam ne ci yoonu murit ràññikoo na ci lool ngir pësséefam ak pas-pasam, ngir waajuram wa nam demee ci Serigne Touba ak pësséefam ba.
Muy sëñ Balla Faali amub cër ci yoonu murid lool nag, diis gan na ki may te duñ ko waxe, duñ ko jëfe, duñ ko yëkkati ko, duñ ko wane daraja. Sëñ Modou Dieng de mi nga xam ne mooy doomi sëñ Balla Faali, nga xam ne rakk la ci sëñ Abdou Dieng mi nga xam ne moo defal sëñ Saliou Dieng mi lépp, mos na maa wax ne ma sant naa Yàlla bu baax a baax de, di la ko seeraloo. Loolu it xam naa ne mayees na koo génne ndax wax la joo xam ne mayees na koo jariñoo. Ne ma sëñ Saliou kat dama koo gane ji, mu téye ma fa moom, waxtaan ak man ci sëñ Saliou, waxtaan ak man ci mbirum sëñ Abdou Dieng, waaye waxtaan ak man ci mbirum sëñ Balla Faali ak sëñ Tuubaa lu bëree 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 bëri bëri. Kon day mel ne la mu fa jëlee njariñ la, am na ci yu mën a génn, am na ci yoo xam ne des na koy dëxañ rek. Daa di may wax ne ma defarug sëñ Balla Faali day dégg naa ko te xamoon naa ko, waaye nag maa ngi ko gëmee ci Sëriñ Saliou ndax moo ma ko wax, dama ko koo laaj. Nee na mu ne ko defaram googee day sëñ Balla Faali am tawféex ñu tudd ko, waaye sëñ Touba moom ku ànd ak moom da nga defaru. Waaye nag pësteef ba sëñ Balla Faali amoon ci kër sëñ Touba, ba xelam ba mu demee ca defar xelam dem ca moom, murit bu nekk nag war nga koo xëñte woo sa kër sëriñ. Kon day mel ne da nga ciy dégg ne sëñ Touba ku yaatu mbir la te lu baax lépp Yàlla dajaleel na ko ci moom. Waaye nag sëñ Balla Faali it am na tawféex ci sëñ Touba ba defar xelam demee ci defar xelam dem ci sëñ Balla Faali. Dégg ngeen nettali wu siiw boobu it nga xam ne siiw na ci yoonu murit tam doon lu wér. Noonu ko sëñ Saliou nettalee sëñ Modou Dieng mu doon lu wér, man it ci man, ndax it sëñ Modou Dieng moo ma ko nettali te lu ma nettali dëgg la. Nee na sëñ Saliou moo ko xoolool ne ko ndongo loolee kat dafa yittewoo woon ku ko defar, wax ko waxtu waak heure baak na sëñ ba toogee woon ak yëpp. Bi mu ñëwee ci sëriñ bi ne ko man kat dama bëgg ku ma defar, nee na sëriñ Tuubaa rek ko xam ne ko defar kat taqoo la laaj, te fii mu ne kat day mel ne amatuma jotuk taqoo, waaye Balla Faali defar naa ko boo taqoo moom defaru. Defar googee nag nee na sëñ Saliou ko wax ne ko ca moom la commencé ba ci lu mujjee am muy ëpp sët ci defar googu ca la bokk. Waaye ku bokk ca biir njabootu sëñ Balla Faali ci defar googu ca nga bokk. Kon nun dañuy sant bu baax a baax, di sant sëñ Saliou mii nga xam ne bisam bii bis bu riis la, waaye riis na lool ci ñun, ndax nun kat ay dongalan ñam nan ak tërbiyee te xam nañ li muy saf. Te ak tërbiyee kat day mel ni fii mu ne war nañ koy waxtaane bu baax, ndax dun na raaf na, waaye lu jafe la, lu jafee jëm la, ndax kàggu yi daa bëri tam defee def lool. Waaye ku mel ni ñooñu ñu tudd nga xam ne amoon nañ ci xaasatan, amoon ci tawfiix ak ndimbal, ñooñu moom war nañ leen di waxtaane bay ñemeloo ñi koy def ban xam lim leen war a jural buñ ko defee. Ndax tërbiyee ñu bari fi ne ñemeetuñ ko, waaye gisuma lu ko gën ci àdduna, gisuma lu ko gën fii, gisuma lu ko gën fële. Ak defar ni mu jafee, ak defar ku la ko mën a defaral ba nga defaru, kooku dama yaakaar ne loo am ci àdduna danga ko war a fay, waaye mënatoo koo dab. Kon sëñ Saliou Dieng mii fi mu jaar ak sëñ Abdou Dieng ci njëlbeen tumuranke woon na lool, ñàkkul sax xañ na ba mu cay dem wala ba mu fay ne mën naa dégg ay wax yoo xam ne bokkul ak li ko taxoon a jóg, waaye bi sëñ bi sottalee ci moom de xam na ne am na tey ndam loo xam ne ñëpp mën nañ cee jariñ. Ndax defaru googee sëñ Tuubaa waxoon sëñ Balla Faali day dugg na ci biir defaru sëñ Abdou Dieng gii nga xam ne moom la defar sëñ Saliou Dieng mii, te njaboot gépp nag ci leen bokk, ndax sëriñ bu yaatu la. Te it moom mi nga xam ne moom la doon liggéeyal war na ko aw yoon ci defar googee ba moom xam na ne am nag defaru ci lim doon sàkku. Ndax wax naa ko sëñ Abdou Lahad Dieng mii léegi, nee naa ko sëñ Saliou Dieng day li tax mbiram yéem ma mooy man damay ndongab tërbiya, ñun ñu doon ko ba noppi nag mu ñemeloo ma ci yoon wi. Ndax li tax mu ñemeloo ma mooy da ci sama baay di ci sama nijaay jiitu ma ci fopp ba mu cay dem boobu waxaguma waxi gane jamono, dem na ca ba ñëw, man gane naa jamono fekk ne am na lim am ba noppi, ma gis lim am te gis naa fa mu ko jëlee woon. Te ginnaaw fa mu ko jëlee woon jógu fa, kon ku koy sàkku di ko wut jumbul, boo amul la mu amit mën ngaa dend ak moom ca lam am. Kon nag tërbiya la goo xam ne moom jëm boppam xam ne la ko boroom waxoon ca ba mu koy def gis na lépp, wan na ko sahir si, wan na ko batin bi. Damay dégg ci ay waxam jamono bu ne Serigne Saliou Dieng moo wax ne Serigne Abdou Dieng da ko ma soxna ko boo góorgóorloo te muñ dey Maanaam da ngay dimbale waaye kenn du la dimbale. Des lay ñeewaay doo ñee kenn. Kenn du la raw te di nga raw say morom. Loolu da yaakaar naa kenn ku ci nekk ci ñun mën na koo seere. Ndax tërbiya kat ñu bëree bëri jàpp nañ ne boo ca demee da ngay tumurànke, ndax la lay raw ci mbirum saxiir boo amul dara ci Yàlla, da ngay jàpp ne adduna bépp raw na la, dara doo ko am. Da nga fa yàgg, da nga fa tumurànke, waxtu liggéey dana jot te doo ko def. Mbokk yi xamul dara, ñi mel ni man di la woo naa la dangaa ñibbisi, jéem a toppatoo sa wajur, wala tee ngaa ñibbisi wut dara loo am, wala tee ngaa bàyyi foofu te xam na nag la ngay wut baax na, am nga fa dara, tee ngaa ñëw. Waaye ka la tee boo xamee nga xam, bu la bàyyi rek boo jógee dabe ji. Te it Sëñ Tuubaa daan wax ne ku ndigal taxanaaje boo jógee dabe, waaye moom de gis na loolu tey. Ndax gis ngeen ne tërbiyee na ba ñëw, am na ngërëm, waajuram it gërëm na ko. Ndax ci biir ngërëmul waajuram woowu ci la biir ngërëmul sëriñam, ci biir ngërëmul sëriñam ci la biir ngërëmul waajuram. Ndax waajuram kat bu toon ak mooma, sëñ Madické moomee du am dara kon ci sëñ Abdou Dieng mii bay am ngërëm. Kon day mel ni jëmmi ngërëm li day desewaat ci sëñ Abdou Dieng, dajewaat ci sëñ Madické moomu. Kon ñaari ngërëm yu dajalewaat. Ba ca toppin mooy day mel ni ba mu fa jógee it, Yàlla defal na ko tawféex ju yaatu moom ci jëm boppam. Ndax Sëriñ Saliou mi nga xam ne mooy doomi Sëriñ Touba, nga xam ne waxoon na ne moom maanaam liggéey bii muy liggéeyal Sëriñ Touba ci ak tërbiya da ci am ndigalu Sëriñ Touba. Sëriñ Saliou moomee day am na xalaaxa bu rëy bu riis bu ko booleeg Sëriñ Saliou Dieng mii. Ndax wax nañ ne moo ko tudd, tudde ko boppam. Wax nañ ca yu bëree bëri yoo xam ne du mat a leeral ndax mbirum biir lay doon. Waaye daal li ci nit mën a xam te mu doon loolu saxir loo xam ne mays na ko barkeeloo, mooy Touba gii dénkoon na ko fi lu rëy lu riis loo xam ne nawloo na ko, nawloo woon na ko ci lool, te defaloon na ko ci xam-xam bu doy ni bi mu bëggee woon mu yore ko ni. Kon da nga ciy dégg ni ku ndigal taxanaa di boo jógee dabe. Te yaakaar naa day dimbale ne ci dongay tërbiya loo xam ne ci ay kër ci ñunu xam ñoo xam ne moo leen dimbale te Yàlla rek tax mu fexe ban am fu dëkk, am ay daara. Loolu yaakaar naa ku amul ngërëm te tërbiya woo mënoo ko. Kon day duggaat ci biir ku ndigal taxanaaje boo jógee dabe. Te Serigne Saliou kat liggéeyloo na ko ci Touba gi liggéey bu yaatu boo xam ne naw na ko ci naw goo xam ne ñi mu doon jëflante li naw nañ ko ci. Ndax maa ngi koy wax Sëñ Abdou Lahad Dieng mi démb, nee naa ko dégg naa ci communauté rurale ba audio boo xam ne boog ca la jóge. Yaakaar naa du ñàkk boog ñu doon waxtaan, waxtaan woo xam ne lu amal njariñ dëkk bi la. Waxtaan woowee de dégg naa ci waxtaanu Baye Sall Dieng woo xam ne dama ko wax ne ko lii muy wax de bu ci amul këstu ilhaamun ko ci, am na ci ak xusuus yi ak jagleel goo xam ne day mel ni moom ko ko doon liggéeyloo tànnal na ko ci. Ndax ñi jàng xam-xamu suuf ak suuf ni mu doyewaar, nga xam ne da nga ciy am xam-xam bu rëy, te yow mi ko ci am boo koy leeral ki ko ci xamut di nga ci indi ay leeral yu xuutu xuutu xóot mu xam ca tuuti, ndax mbir ma ne muy jaxasoo moom mu mën cee takk loo xam ne bu koy nettali ki jàngi woon sax da koy yéem. Loolu ak may mun passé ko kaw. Te yaakaar naa Touba gii de Sëñ Saliou Dieng maîtrisé na ci loo xam ne ci li ko Sëñ Saliou dénkoon, yaakaar naa ngërëm rek a mën a ànd ak loolu. Kon nit ñi nañu góorgóorlu ci ak tërbiya. Tërbiya de lu am am solo la, lu ama am solo la de, lu am am solo la de. Sëñ Saliou de soññee na ci ba tàyyi, amoon na ci ndigal te def na ci lu kawe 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 kawe. Dee su ko def ñu lay raw, dee su ko def di tardé, dee su ko def di riir, dee su ko def di mujj ginnaaw. Lépp loo xam ne mel na ni loolu ci saxir rek, boo ci jëmee Yàlla mën na laa dimbale, boo jógee rek jiitu ñi nga xam ne ñoo la njëkkoon a jóg. Kon noo ngi sant bu baax Sëñ Abdou Lahad Baye Sall Dieng bu baax a baax. Bis bi kat dañu cee woo nun, dañu cee woo, woo ñu ci, dugal ñu ci, boole ñu ci. Moo tax tey jii ñu am sañ-sañu bokk ci. Te Sëñ Saliou Dieng moom it ba tey danañ ci gën a indiwaat ay leeral ci ak tërbiya li muy saf ak ni mu neexe ak ndimbal li nga xam ne am na ko ci moom, moom Sëñ Saliou moomu. Xam nga Sëñ Abdou Lahad, Sëñ Saliou Mbacké mas naa toog Xelkom Daru Salaam. Lii kat day mel ni ñu ko fekke bëri na lool, te xissa la boo xam ne lu wér la. Sëñ Abdou Karim Dieng moom Sëñ Balla Faali ànd ak Sëñ Murtala rakkam siyaare ci Sëñ Saliou Daru Salaam 10. Su ma juumul waxtu yoor yoor, Sëñ Abdou Karim mi ngi toog ci njoowaan gi Sëñ Saliou toog, sol benn baylaat ci suuf. Sëñ Saliou mi ngi toog ci kaw, Sëñ Abdou Karim mi ngi toog ci suuf rëpp ñaari bëti woom yi. Am génn kilifa goo xam ne daa fekk ziyaara ba. Xam naa daal nag day mel ni am na teraanga jum indi loon donge yi, wax sëriñ bi ne ko damaa amoon kat kàddu yoo xam ne dama ko bëggoon a jottali. Su ma ci amee ndigal Mën naa la koo wax. Sëñ Saliou ne ko bisimilah, mayees na la ci ndigal. Mu wax addiya yi ñu indi ak ñi mu àndal. Daa ne ko suñu addiya yii kat noo ngi ciy sàkku nga fasaaleel ñu ci mag ña nga xam ne ñoo toppoon sëñ Touba Sarsara, la leen sëñ Touba daaloon ci seen addiya yooyu lan bëgg nga fasaaleel ñu ko suñu addiya yii. Bi waajoo ji waxee loolu ba noppi rek, sëñ Abdou Karim Dieng moom sëñ Balla Fally dafa mbëkk weñ gi sëñ Saliou toogoon, nga xam ne pilaan bu diis bu dëgër la woon, waaye da koo mbëkk moom dànd lu bëree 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 bëri ci àll. Daa di wax waa ji ne ko toogal te àgg suuf, yow sëñ Touba ngay waxal, toogal te àgg suuf, sëñ Touba ngay waxal. Loolu nag dama yaakaar ne cosaan la loo xam ne loolu wolof naan boo gasee ba mu xóot nga jël suuf denc, dencoo daa dellu fa mu jóge woon. Ndax sëñ Abdou Karim Dieng moomu li mu jël ci aw nit jébbal ko Sëriñ Saliou kenn xamul ni mu toll, te ñoom de am nañ cër bu defare. Waaye da nga ciy dégg ne sëñ Saliou da mas naa wax ne sëñ Abdou Karim da daa gore, waaye li muy indi fii de ku toogoon ca moom it am la am lam yittewoo ci yow. Waaye nit day du def lu mu am jox la, sa doomi bopp di ko gën a lam la jox, loolu bokku ci nite. Yaakaar naa cër bi waa kër sëñ Balla Fally amoon ci daara ji, wàccuwaay boobu, loolu yi moo taxoon na am ko, ndax sëñ Saliou kóllëre la daan jàppi nit ak cosaan lu yàgg-yàgg loo xam ne lu rafet la. Ñun ñi de biñ ñuy jël di ñu yóbbu ci daara ji, bi ñuy dugg ci oto bi, man li ma jàppoon damaa jàpp ne daara yi sëñ Abdou Karim Dieng lañ jëm, wala daara yi sëñ Balla Fally wala sëñ Mourou. Waaye ndekete sëñ Abdou Karim dafa wax sama baay ne ko nañu boole lépp yóbbul ko sëñ Saliou ndax moo nu laaj. Te bu ñu demee ba yóbbu nu daal di fay jóge nag te bàyyi ko yëfam. Loolu da nga ciy dégg ne moom day li mu amoon bëri na lool, waaye bugg ci woon dara, lépp joxoon na ko Sëriñ Saliou. Kon nag yaakaar naa sëñ Saliou Dieng mii nga xamante ne mooy borom bis bi ba tey, fi mu jaar ak sëñ Saliou, sëñ Abdou Lahad Dieng mii toog day, yaakaar naa sëñ Saliou Dieng mii bokk na ci ñi def ay pexe ak jom ba mu ñëw ci loxol sëñ Saliou. Te yaakaar naa ak njabootam gépp nag, ak njabootam gépp, ak njabootam gépp. Te yaakaar naa bi mu koy def day dégg na ci lu ne de, te lam ci déggoon it du lu ñaaw ngir lu tax def, lu tax nga koy def, waaye rek jamono fi muy toll ak it ñeewantoog lu demee noonu. Waaye yaakaar naa tey bi ngeen sottalee kenn ku ci nekk xam na njariñ lam la bëggaloon. Kon nag yaakaar naa ak tërbiya ngi noonu, ak cant ngi noonu, te lii muy def de yaakaar naa dongab tërbiya bu ne war na laa yokk jom, war na laa gën a leeral ay taxawaay sa diggante kala defal li tax ngay ndamu. Ndax Baye Sall Dieng mii de yaakaar naa dañ koo assuré de, loolu de moom kenn ku ci nekk mën na ko xam, ndax fi mu jaar ci liggéeyal sëñ Saliou bii diis na gann, metti woon na lool. Bu jom ak ngërëm amutoon, yaakaar naa de ku ñuy waxaat lay doon, ku ñuy waxaat lay doon. Fenn fu ci nekk ci dëggoom gii ak gëm gi mu gëm sëñ Abdou Dieng ak gëm gi mu gëm ne sëñ Saliou da koy liggéeyloo, yaakaar naa moo ko porté sax ba kenn mënu ci moom dara. Bëri na ñoo xam ne sax daanañ ko tëkku ci bakkan te tey jii déggatuñ leen. Te moom mii de fi mu taxawoon tegan tànk bi ba tey, maanaam du ko teggi li fekk muy fekk nee na sëriñam boobee yàlla na yeex. Te yaakaar naa loolu rek la ab taalibe di jariñ ci ab sëriñam. Kon nag ñi ngi sant bu baax, di sant bu baax a baax a baax. Xam naa di jox sëñ Abdou Lahad Dieng moom mi nga xam ne moom mooy suñ lépp, ndax wax ji kat gudd na, waaye moom moo ñu yaroon ca daara ja. Ñun waa kër sëñ Balla Fally ba ñu fa nekkee it, koo gis da ngay jàpp ne moom morom ja ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk benn programme. Sëñ Abdou Latif Dieng ma nga fa woon, sëñ Abdou Lahad Dieng ma nga fa woon, sëñ Abdou Lahad Dieng moom Baye Moustapha ma nga fa woon, sëñ Abdou Guèye moom Baye Madiama Guèye ma nga fa woon, Sëriñ Jaxate moom Baye Cheikh Mbacke ma nga fa woon, Cheikh Abdou Mbaye Baara ma nga fa woon. Ñooñu ñëpp du suñu mag ñoo xam ne kenn ku ci nekk yaakaar naa tubaarkàlla, tubaarkàlla. Xam naa sëñ Abdou Lahad nag ñun dañ lay laaj laaj boo xam ne day jëm ci diggante sëñ Saliou Dieng mii ak sëñ Saliou, nga indil ñu ci ay leeral yoo xam ne des na ko mën a jariñoo.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen nuyu baax, di leen siyaare tey jéglu baax ci kàddu gi nag, ndax sëñ Abdou Lahad moom li mu wax mën na sëkk, wax dëgg Yàlla. Dañoo bëgg ñu barkeelu ci kàddu rek ci bis bu fee toll nii. Muy laaj ci diggante sëñ Saliou mii nga xam ne mooy sant sëriñam sëñ Abdou Dieng Balla Fally ci ngërëm lu mu ko ngërëmoon. Moo tax ma bëgg cee sànni ay kàddu, ndax suñ borom nee na wa ridwaanu minallaahi akbaru, ngërëmal Yàlla mooy li gën a màgg, te moom ñëpp seeral nañ ne am na ngërëmal sëriñam, ndax ab sëriñam moo ko seereel, te it ña ko fekkee fekke nañ ko. Yaakaar naa jataay bi suñuy waajur ñoo fi nekk, Sëñ Modou Thiam ak sëñ Saane Dieng, ñoom ñëpp yaakaar naa doy nañ ci seere, ak sëñ Njaay, ñëpp doy nañ ci seere ci lii may waaj a wax, ndax yaakaar naa buñ ko fekk wutit dégg nañ ko. Waaye diggante sëñ Saliou ak sëñ Saliou Dieng mii, li ciy firnde rek mooy koo xam ne ba mu ganee adduna, sëñ Saliou ci bopp moo ko tuddee bopp, tudd ko, tuddee ko boppam. Loolu rek firnde la, kon loolu tawfeex la. Te it sëñ Saliou nettali na ma ci boppam ca Darou Salaam xel ko, nee na ma fekk ma nuyu ko, mu ne ma kuy sama, mu ne ko sëñ Madické Dieng. Mu ne ma sëñ Madické de sama xarit la woon, ndax daanaa ko gane ji. Loolu rek firndeel na ko. Sëñ Saliou moom ko waxal boppam, nee na ma sëñ Madické sama xarit la woon, daanaa ko gane ji. Kon lii rek day firndeel loola. Ginnaaw loolu mu dénk ko ci Touba ay responsabilité yoo xam ne yaakaar naa ñëpp xam nañ ko. Yaakaar naa ñam ko yor, ñam yorandoo loon quartier yi, yaakaar naa mel moom moo ci des. Te loolu ak wóoloom ak dénk moo ko waral, ak jëmmi sëñ Balla Fally Dieng. Lépp nag sëñ Balla Fally la doon xeeñtu. Ba ci njabootu sëñ Balla Fally Dieng, yaakaar naa daara yi sëñ Saliou, daara joo ci dem da nga ko fa fekk. Te loolu sëñ Saliou moo ko sàkk woon ci sëñ Abdou Karim: damaa bëgg nga jox ma ñoo xam ne damay barkeelu ci sëñ Balla Fally, ci defar ko sëñ Balla Fally ko. Man mii ca laa bokk, ak ñu mel ni sëñ Abdou Lahad Guèye mii, waa kër Baye Madiama Guèye, Baye Makhtar Dieng, sëñ Abdou Karim Dieng, sëñ Cheikh Dieng, sëñ Abdou Lahad Dieng, bari na lool, sëñ Abdou Latif Dieng. Mbooloo mu bari lañ fa woon yoo xam ne mën nañ daara, mën naa ne mën nañ daara. Sëñ Abdou Bintu Dieng, ñoom ñëpp. Keroog bi ñu sëñ Abdou Karim di jébbale sëñ Saliou boobu mi ñuy jébbale ci këram googu, kër gi ci Touba, mu yóbbu ñu njurul, fa lañ jaar. Biñ noppee mu beral nu daara joo xam ne mooy Darou Salaam, nga xam ne mën naa ne mbooleem ña fa doon jàngale alxuraan ñëpp ci njabootu sëñ Balla Fally lañ. Sëñ daara yi nekkoon ca Darou Salaam di fa jàngalee ak njurul, ñëpp njabootu sëñ Balla Fally, kenn raxu leen. Mbaa boo ngi leen rax ñaari nit lay doon. Loolu nag firnde la, ndax daa waxoon sëñ Abdou Karim ne ko damaa la may liggéeyal sëñ Touba te damaa bëgg ku ma ci jàppale. Ma bëggoon léegi koo xam ne wat na alxuraan mu ñëw jàppale ma ci liggéeyu sëñ Touba bi. Sëñ Abdou Karim daal di woo ñu bari sëñ daara yi ñi nga xam ne ñoo aju ci kër gi, daal leen di yóbbu. Seeni waajur yi ànd ceeg ñoom ak gone yi ñu doon jàngal, nga xam ne dañoo boole ñañ doon jàngal, dañoo demal seen bopp, boole ñañ doon jàngal yóbbaale. Xam nga loolu kon firnde la ci digganteem ak sëñ Saliou. Ba tey it sëñ Saliou soxla woon na ay donga, ay donga jigéen, ay jigéen yoo xam ne daa bëgg ñu dem ca daara ji tërbiyewu. Keroog ba mu ko waxee, daa woo sëñ Baye Sall Dieng mii ne ko damaa bëgg donga jigéen yoo xam ne ndogal ci waa ndogal lay bokk. Keroog Baye Abdou Samad Dieng, sama ñaar rakk bokk na ci, ak moom ñaari doomam, ak ñaar ak doomu Baye Talla Sall ak doomi Lappe Dieng. Ñooñu sëñ bi fab leen, ñii mu tasaare leen yóbbu leen njurul, ñii mu yóbbu leen xaban wala got. Loolu rek firndeel la kon. Boo xam ne it daa am fu mu teg sëñ Balla Fally, ndax daaraam yi nga xam ne moom la doon tërbiya, bu leen masaana woo bay waxtaan ak ñoom, li muy joxe exemple danaan yé jëwriñ ñi, li mu leen di wax mooy yéenay sama sëñ Balla Fally, yéenay sama sëñ Balla Fally, moom la leen daa wax. Daan ne nag daal di nettali xese boobu, yaakaar naa xese boobu siiw na ñëpp ko, ñëpp, man ci moom laa ko déggee, moo tax ma gëm ko, donte déggoon naa ko sax. Sëñ bi daa amoon ku ñëwoon ci moom ne ko damaa bëgg ku ma defar. Mu ne ko defar de taxoo la laaj te amut ma jotu defar. Nee na ndaw lay dem, mu ne ko kaay, mu ñëw, mu ne ko te ngaa dem ci Balla Fally mu defar la, moom de defar naa ko, te ku taxoo moom da nga defaru. Loolu nag yaakaar naa lu gën a kawe ci yoon murit amut, ndax wax nañ ne sëñ Abdou Lahat mas na koo wax sëñ Abdou Dieng Balla Fally ne ko sa law day nun de li ñuy wut yéen moom la leen sëñ Touba seereel, muy defaru ak defar moom la leen sëñ Touba seereel, te ñun moom dong lañ fi wut. Koo gis muy dox rek, wala jullit wala murit, ak defaru dong lañ wut, te ak defaru nag mooy lépp, ak jagle yoo xam ne bari na. Te it defar googu xañ na daa nuru kenn, waaye wax nañ ne sëñ bi ak mujjam ku masaana ñëw sëñ Balla Fally la lay booleel. Xañ na kooku daal siiw rek, waaye wax nañ ne ak mujjam ku masaana ñëw sëñ Balla Fally la lay booleel. Loolu nag la sëñ bi sukkandikoon bay barkeelu ca loolee ko sëñ bi waxoon. Xam nga ne bu masaana dajale dongo yi wala muy wax lu ko ñor ci jëwriñ yi nekkoon ci Xelkom, xam nañ li may wax. Li mu leen jox exemple sëñ Mandumbe wala sëñ Balla Fally ci ak tërbiya. Liy firnde mooy sëñ am satum sëñ Soy mii bi ko sëñ Saliou joxee gone yi di leen Jox ko 100 donga ngir mu sanci daara. Dégg naa ci sëñ Basiiru mbenn, sëñ Basiiru Xelkom, nga xam ne moom ku maandu la, ku ragal Yàlla. Nee na sëñ bi da ko woo ne ko demal xoolal ma ba xam nan lay yare, maam nag kan la nuru ci mag ñi ab yar. Sëñ Bas dem gis donga yi, ñii di taxan, ñii di tàngal kafe, ñii di rabbu, ñii di jàng xasayit, ñii di jàng alxuraan. Mu ñëw ne ko xool naa ko de, waaye yarinu sëñ Balla Fally la yor. Mu ne ko alhamdulilahi rabbil alamin. Kon loolu firnde la. Kon dañ ciy sant Yàlla bu baax ci boole gi mu booleeg sëñ Balla Fally ak jaar gi ñu jaar ci loxoy sëñ Saliou Mbacke, muy doomi sëñ Touba, mu def ci li ñun dem def ci ñun. Te wa mas naa seere am na lu xewoon ca daara ja, yaakaar naa jërul leeral. Moom ma nuyu ko, bi ma ñëwee mu ne hii sa law de yéen de, yéen waa kër sëñ Balla Fally day, ba yéen fi ñëwee ba léegi mosumaa gis ci yéen lu ma naqari. Waaw, yéen waa kër sëñ Balla Fally, ba yéen fi ñëwee ba léegi mosumaa gis ci yéen lu ma naqari. Waaw, loolu moom moo ko seere, wa maa sahidnaa illaa bimaa alimnaa. Kon ñu ngi koy ñaanal saa borom yàggal ko fi lool, sëñ Saliou mii nga xam ne moo doon taxaw lii, ndax ko am tawféex la ci cib sëriñam. Li am solo mooy ngërëm, ngërëmal Yàlla. Ngërëmal Yàlla moom boo ko xasee am dootoo yàqooti ba faw, te loolu rek moo am solo. Sëriñam gërëm na ko, sëñ Saliou mii fi mujj it gërëm na ko, te seere na ko it. Ndax ngërëmal Yàlla moom li muy tegtale mooy képp koo xam daa nekkoon ci daara ba am fa ngërëmal Yàlla, léeg-léeg war ne maanaam ngërëm la ñëkku ko, mooy day gën a bëgg loola, day gën a bëgg loola. Loolu mu nekkoon da koy gën a bëgg. Kon ñu ngi jéglu baax baax, di sant baax, di sant mboolem ñi fi teew, di ñaanal ñu yàgg koo def ci barke Cheikhul Khadim, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mourtada mi nga xam ne moo fi nekk sëñ Balla Fally, mu yàgg fi lool te ànd ak wër.
Xam naa du ñàkk sax Jéglu ndax day am lu am solo loo xam ne njariñ rek la te mays na koo bokk.
barke sëñ Touba. waaw
Ndax dafa wax lu bëri bëri ci sëñ Saliou Mbacké ak njabootu sëñ Balla Fally ca daara ja. Moom mi am taxawaay bu amoon solo boo xam ne amoon na ko ca daara ja. Yaakaar naa am na ay abiyaat yoo ko bindaloon sëñ Saliou, yoo xam ne joxoon nga ko ko. Amoon na it kaamil yoo ko bindaloon ci ñoo doon jàngal yit ko ko. Amoon na it kaamil boo ko bindaloon ci waxtu koor, kaamil boo xam ne kaamil bu kiimaane la. Bu fekkee am na lu ñu ca mën a jariñoo, barkeeloo ko nga leeral.
Waaw, loolu de moom xanaa wax ko ngir sant Yàlla rek, waaye loolu sax Njariñ la rek, waaw, ngir ñu jariñoo ci ak barkeeloo ko.
njariñ la.
Ndax Yàlla dogal na Daaru Salaam goog bi ñu ko sancee, njàng ma daa yeexoon lool ba sëñ bi di ko jàmbat. Wax ko sëñ Cheikh Diaw, sëñ Cheikh Diaw rahimahullah mooy ma doon jëwriñ ja. Ne wax ko sëñ bi, sëñ Cheikh Diaw daa di dajaloo, daa di woo mbooloo mépp daara ji ba mu ñëw, mu ne leen sëñ bi de nee na njàng mi su ma sañoon maanaam ñu bar ñu góorgóorlu ci. Booba nag laa gën a aajowaat, yaakaar naa maa fi njëkk bindu kamil Daaru Salaam ci wàkk sëñ, ci loolu rek firndeel lañ ci wàkk sëñ Balla Fally. Bi kamil bi demee de da koo yéem lool, da koo yéem lool ba wax ci wax ju kawe. Ba tey it am na bis koor goo xam ne damaa woo sëñ daara ya fa nekk. Yaakaar naa ñi bind kaamil bi am na ñu nekk fii, sëñ Abdou Bintu Dieng bokk na ci, ak sama mag sëñ Abdou Lahat Gueye, sëñ Cheikh Dieng, sëñ Abdou Dieng, ñëpp rek. Nga xam ne ñoo ko bind ña ci ëpp waa sëñ Balla Fally lañ. Kaamil la boo xam ne ci koor lañ ko bind, koor, weeru koor ci lañ bind kaamil bi. Biñ ko bindee fekk sëñ Touba dañ ko ko defaloon. Sëñ mag bi daa mës a xëy daan ne daa di indi këyit ak daa, daan ne damaa bëgg ñu bindal ma kaamil balaa, def na ko ay yoon sax, balaa weer wee dee, balaa weer wee jeex koor gi. Ñu bind kaamil ba maas ko, topp ko, jébal ko sëñ bi, sëñ bu mag bi. Mooy leen xanaa lii de mas ngeen koo gis fenn? Ñu ne ko déedéet. Mu ne man maa moom alxuraan. Léegi nag bi ma déggee loolu, ma waxtaan ak sëñ daara fa nekk ne loolu de damaa bëgg ñu barkeelu ci. Bi Yàlla dogalee ñu def loolu, maam Cheikh Ka ñu ngi ko ci sant bu baax, ndax kayit yi moo ko lijjanti woon ak daaya. Bi Yàlla dogalee ñu waxtaan ci, biñ ci waxtaanee ñu tànn yaakaar naa lu mat 20 nit ak juróom-ñett. Ku ne ñu sédd la, am na ñu la sédd 30 nit, 30 nit ku ne ñu jox la ñaari isib. Ñu bind ko ci biir koor gi, soqi ko, maas ko, sadda ko, topp ko. Man mi maa yóbbu woon kaamil ba ci sëñ Saliou. Keroog ba ma fa ñëwee, Abdou Lahad Jaxate laa fekk. Bi ma ko waxee, mu ne ma yii li de day jar nga xaar, ndax sëñ bi daa xat, xaaral ma dem ci moom wax ko ko. Yéen demee wax ko ko ne ko waa Darou Salaam ne dañoo bind kaamil boo xam ne ci koor gi lañ ko bind. Sëñ bi ne loolu moom day aajo mu wéet, nañ ma may ba ma am ak jot mu ñëw andi ko. Bi ñëpp siyaaree Wartu tisbaar sëñ bi daan may woo ma ñëw, mu daal di teg ñaari tëbulee te tëbulee daa teg ci daa toog ci campagne bi. Abdoulaye Jaxate ngi toog, daan ne ma kaay ma ñëw, mu ne ma damaa bëgg fu ma àgg nga wax ma ki ko bind. Waaw, kaamil bi ba Seexuna Sarr moom day Yàlla da koo may ci bind lool jàmbaar moom, ndax sëñ bi daa xàmme woon am bindam. Fu ma àgg rek moom moo ma wan ko ne ko nangam moo bind lii, nangam moo bind lii, nga xam ne alif laam miim la tàmbalee ba bind jënd ko naasi di ko lemmi pare pare kayit. Biñ noppee ma ne ko Mbàkke de dañ doon barkeelu ci la mag ña defaloon sëñ Touba, ci lañ koy barkeelu ci jëmmi, ndax xam na ne yaa fi sëñ Touba. Mu ne sëlew am ngeen ci tawféexi sëñ Touba. Waaw, loolu la ba sëñ bi am ngeen ci tawféexi sëñ Touba. Daan may wax bayit woowu keroog ci moom laa ko njëkk a déggee: laqantani yaa maliki alfasa wa biitu raqi xisbakal xufaasa. Suñ borom sanama alxuraan te ñuy jàngale alxuraan ci man la ñuy tërbe yow. Keroog ci moom laa ko déggee. Biñ defee loolu, li tax nga xam ne def lu baax am solo, daara yi yëpp dañu ci roy. Biñ ñëwee nga xam ne bu ñëwee sëñ bi di ko yëgle ne ko kaamil bi la ñuy indi, kaamil bi ñu li muy laaj mooy xanaa kaamil bu waa Darou Salaam ñaa mooy waral. Kon def lu baax boo ko njëkkee rek day am solo. Waaye sëñ bi da caa aalu wax ci wax ju rëy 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 rëy. Def nañ ko lu man ñetti yoon. Yaakaar naa liste ba mi ngi ak man, ñi ko bindoon ñëpp dama leen a bindoon def ko ab liste ba fi ne mi ngi ak man. Waaw, muy lu am solo loo xam ne am naa ci moom tawfeex it. Jàng nam Nooru Daarayni ba mu xaaj jox ma ko ne ma àggale ko, ma àggale ko. Ci laa doxee di jàng Nooru Daarayni ak 20 si ba alxuraan. Kon daal ñu ngi ko ci sant bu baax a baax a baax, di sant mbooleem ñi nekkoon ci daara ji. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di ñaan mbooleem ku fi teew rek saa borom defal la tawfeex ci barke Seexul Xadim. Waaw, ñu ngi sant bu baax nag, ñu ngi sant bu baax, tubaarkalla. Jërëjëf, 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 ñu ngi sant bu baax.
Ñu tëj. Ah, waaw, ok mbokk yi, jërëjëf. Kon loolu mooy li nga xam ne indi woon nañ ko fii rek ci kër Baye Saliou Dieng, moom sëñ Madické, moom sëñ Abdou Dieng, moom sëñ Balla Fally, moom sëriñ Saliou. Di bis boo xam ne da ko doon sant Yàlla, di bis bu am solo ci moom, bis boo xam ne sëriñam ci la ko gërëmoon ngërëm lu yaatu loo xam ne lu mu am tey ci la ko amee. Mu ko doon sant Yàlla, mbokki ngay tërbiye yi ak mbokkam yëpp nag teewoon fi. Mu bisum ndokkeel boo xam ne bis bu am solo la. Ñu ngi ñaanal ñëpp ci biir ngërëm loolu. Képp koo xam ne Yàlla dogal na nga doonu murit baa nga doonu julit baa sa xol jubu Sëñ Tuubaa baa sëñ Balla Fally, Yàlla nga bokk ci biir ngërëm loolu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.